Yaa ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, ni ma leen ko doon waxee léegi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. 7 waxtu jot na ba tegal 32 minute. Tey di talaata, 15 ci weeru avril ci atum 2025. Dañuy tàmbaleek xibaar yi mbirum fonds force Covid 19 bi nga xamante ni jëm ci jamono ji dañ koy yëkkati gannaaw ab rapport bu nga xamante ni Cour des comptes amaloon na ko ci atum 2022. Boobaak léegi nag tekk tekkaaral, waaye diggante démb ak tey daal daanaka yëf yi dafa takkarnaase ba ñu bari ñu ngi leen di convoqué ci jamono ji. Moo tax nag kenn kii di taskatu xibaar di Assane Samb ñëwaat ci mbir moomu, daan ne ñi nga xamante ni dañ leen teg baaraamu tuuma nañ leen may lu ñu duppee présomption d'innocence. Waaye keneen ki nga xamante ni bokk na ci Pastef, moom dafa ni rafetlu nu baax kii di Babacar Ndiaye, rafetlu na ni nguur gi jógee ngir rek indi ay leeral ci koppar yooyu. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera.
Ginnaaw Covid bi, 3 at ginnaaw rapport Cour des comptes jëm si ana nan la ñu dépensé 1000 milliards yi, justice bi tàmbali na convocation yi ak enquête yi. Assane Samb di ab journaliste jàpp ne amul dara loo xam ne nekk na ci mbetteel.
Non, amul ci mbetteel, mais dañ jàpp ni c'est normal, tout à fait, parce que dossier la bu ñëpp doon xaar depuis longtemps. D'ailleurs, au temps président Macky Sall, ñu ngi doon promettre la fermeté. Bien sûr, xamoon nañ ni mënuñu ko bàyyi noonu mu sedd, il fallait que affaire bi leer, mais aussi il faut que ñu respecte aussi les droits de la défense, droits yi nit ki, présomption d'innocence, nga xam ne ay principes fondamentaux yu gérer les procédures pénales. Et donc justice, c'est vrai, mu ngi doon def liggéeyam normalement, et donc dafa aboutir à ces arrestations là, mais ça ne signifie pas que ñoom forcément ñoo def loolu. Justice moo koy wax. Bis bu ko justice waxee, dinañ d'accord ni ñii kat ñoo defoon. Mais pour le moment, effectivement, c'est bien que ñu situé ay responsabilité, am ñoo xam ni dañ leen di woo, traduire leen devant la justice. Loolu c'est important.
Xalaat bi Assane Samb am, maître Babacar Ndiaye tamit noonu la ko gisee. Directeur général bu Société nationale de recouvrement yokk si ne procédure bi dañ ci war a dem ba mu jeex tàkk.
Dañoo war a ànd si ñu toppaleen te ñoom maa ngi encouragé justice aussi si loolu, bu mu si dellu ginnaaw benn yoon, na dem ba fu mbaxane nekkee ba na si dem daal ba jeex.
Ay fan a ngi nii ba justice bi tàmbalee liggéey bi, waaye démb ci altine ji la ñu nemmeeku ay arrestation yu takku si ay nit yoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo laale ci mbir mi. Ñoom nag, Division des investigations criminelles moo leen di enquête. Am na si sax ñoo xam ne tey ñoo ngi garde à vue.
Ñu ci bari di sa préra ni nga ko waxee, am na ñu ci bari ñu nekk ñu dekk garde à vue, rawatina ñi yëngu ci wàllu culture, ñeneen ñi wàllu tàggat yaram ak ñeneen ci wàllu wérgu yaram. Moo tax nag Sénégalais yi ñu dégg seen suñu micro xam leen nañ ne mbirum Covid 19 boobu ak fonds yeeg koppar gi, daanaka régime bi génn ni ñu ko géré jaarul yoon, te képp ki nga xamante ni tuumaal nañ la ci, daanaka da nga war a génnee koppar yooyu daal di koy teg ci table bi ngir rek lépp mën a nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci yenn ci Sénégal yi nga xamante ni Yaay Kumba Ndiaye ak Jafra Ba dénk nañ leen ci micro bi.
Sonn nañ si torop, tëj ñu guddeeg bëccëg. Chaque jour ñu ngi ñuy tëj, naa ñu lii am na, lii am na. Léegi nag, comme que ñoom ñu ngi si yoon bi tamit, nañ xool li nga xamante ni moo ñu nekk doon si yoon tamit, ñu teg ko si yoon.
Arrestation yi, c'est normal, waaw, parce que dëkk bi metti na méttiwaay boo xam ne si nii xaalisu réew mi ñu jël denc ko, nañ ko génne teg ko ci réew mi, nit ñi liggéey ci, parce que li ñuy def teguñu ko fenn. Boo ñëwee toog fii, bala ngay dugg ci ministère wala ngay dugg ci leneen loo mën doon, 2 fan ngay def, 3 fan, commencé yor say milliards. Milliards kenn du ko liggéey noonu.
Dama jàpp ne ñin ñi jàpp, bu fekkee defuñu dara, war nañ mën leen bàyyi. Bu fekkee dañ def dara nag, nañ leen àtte ci yoon. Amul ku nekk ci nguur gi, amul ku nekk ku bañ a nekk ci nguur gi, ñun ñëpp ñoo ci yem. Si nga tamit dossier bu leer la ñuy ut rek, dañuy xool lu leer. Mais comme lu yàgg la, ñu ibbiwaat ko en 2025, 2022 ba 2025, xam nga yàgg na. Mais nañ xool li nga xamante ne la suñu borom wax muy dëgg, nañ àtte ci kaw dëgg, ñëpp yam ci.
Yoon daal na def liggéeyam. Lu waay def te du woon, nañ ko teg ci yoon, mais aussi nañ bàyyi arrestation politique. Gis nga li ñuy def nii, des fois moom lañ doon reproché Macky Sall.
Ki xamante ne laal na ci te jaarul yoon daal, na ci yoon def liggéeyam, parce que jamono bii tey jii boo xoolee Covid bi, ñi ñuy yàqal seen liggéey dañoo bëri lool lool. Am na ci ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen liggéey, am na seen sëy tas na ci, am na ci ñoo xamante ne jaare nañ fa dem nañ barsak. Mais affaire yi moom Nekkuñu ne di dañuy fayantoo fu mu nekk ni ci jamono bii. Man gisuma ne dañ gisantu ma ne fayantoo la, parce que ñee bu ñu leen nar a fay seen bor moom, gis naa ne moom Sénégal du jëm kanam.
Ñu wax ci leneen, Pape Djibril Fall mi jiite parti bi di Les Serviteurs, moom nag daanaka tey jii da doon jàkkaarloo taskatu xibaar, indi ay leeral ci ñàkk ànd gi mu ñàkk ànd ci jëwrin bi yollu jëwrin bii di Birame Souleye Diop. Waxit tamit ci ñii nga xamante ne ay Sénégalais lañu, daanaka ñu daal di dakkal seen contrat. Moom nag nee na yor na kayit yu officiel yi biral ni ñooñu ay contrat à durée indéterminée la ñu amoon. 30 000 personnes yi nga xamante ni daanaka ay agent la ñu woon, ñoom ñëpp daanaka dañu dakkal seen liggéey, te loolu warul nekk taxawaayu nguur gu yees gi. Ñu teewlu ci kàddu yi Pape Djibril Fall mi jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi.
Nguuru Sénégal li mu def mooy dox seen diggante ak fañ doon fàggoo lu lew, muy fañ doon liggéeyee ci liggéey yoo xamante ni ay contrat à durée indéterminée la ñu amoon ak ay contrat à durée déterminée. Contrat à durée indéterminée yi nag bari ci lool. Loolu moo tax dagg bi ñu ko dagg, ñu jàpp ne yennuwul maanaam, teguwul ci maandu, teguwul ci njub, teguwul ci jubal, teguwul ci jubbanti. Loolu nag dem bi ñu ko yëkkatee démb ci kanamu premier ministre, am ministre bu jóg daal di ciy wax loo xamante ni dafa woroo ak li am. Ndax wax naa léegi ne dama leen a dalaloon fii, waaye yemuma ci, waaye dama yor tous les documents officiels. Ay données personnelles la, du ma leen ko mën a jox, waaye kum ci yitteel dinaa la ko mën a wan yéen presse bi ba ngeen gis ne lii mu wax démb Assemblée nationale wuute na ak li am. 30 000 travailleurs yooyu ñuy wax ne dañ leen a wàññi, loolu mooy méngoo ak li am. La ñuy wax ci port de Dakar, plus de 781 personnes yoo xamante ni wax nañ ne dañ leen a arrêté seen liggéey. Moo tax dem moo wax premier ministre ne ko: yow bi nga ñëwee ba tey kenn santatu la nga créer emploi. Défi majeur bi nga am aujourd'hui, c'est la préservation des emplois trouvés sur place. Moom kenn santatu ko mu créer emploi parce que gis nañ ne tële na.
Ñu wax ci leneen, jàll ba fële di Dioudoubou. Moom foofu nag ka fa nekkoon adjoint au maire bu commune bu Dioudoubou di Moussa Dramé, moom nag daanaka dañ ko doon déglu. Ki amal lu ni mel di procureur bu la République bi nga xamante ni gannaaw ba da ko daal di déféré fële ca mag bu Sédhiou. Ki ko porté plainte di jëwriñ bi yor wàllu fonction publique di Olivier Boucal mi nga xamante ni daf ko porte plainte gannaaw daanaka ay kaddu yu wormawul mu jaarale ko ci xarala yu yees yi di réseaux sociaux yi. Moo tax nag kooku di Moussa Dramé, nekk responsable politique bu PUR, daan nañ fas yéene nañ ko yóbbu, fas yéene ko ja mu fas yéene taxaw ak juge yi ci mbirum flagrant délit ci alxames bi. Suñu nattaango yi fa teew ñooñu biral xibaar yi. Xam naa ni ci suñu yeneen jotaay xibaar nañ ci indi ay leeral. Ñu waxi ci leneen, jàll ba Ndar. Foofu nag daanaka nappkat yi déglu nañu jëwriñ bi nga xamante ne moo yor wàllum napp gi fële ca Assemblée nationale. Kaddu yi mu yëkkati, nee nañu bu ñu sukkandikoo ci seen kaddu, daanaka jëwriñ bi dafa mel ni xamul napp ak ni muy doxee, rawatina li ñu duppee filet monofilament yi nga xam ni yëkkati na ko foofu, indi ci ay leeral ci ni ñuy nappeek yenn ci jën yeeg yu ni mel. Moom Fatou Diouf démb la ko amaloon fële ci Assemblée nationale. Nappkat yu Ndar yi nag dàq nañ lépp, daanaka xam leen ni ministre bi daanaka xamul dara ci napp. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Nekk ci diwaanu Ndar Géej, ci gannaaw ministre bi nga xamante ni moo yore lépp lu jëm ci wàllu napp gi, bi mu demee ci Assemblée nationale wax ci lu jëm ci wàllu filet yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo, ñoom seen i bopp dañoo mer ba futtu.
Nga xulli bët daaj sanu gaal yi bàyyi nu ilaa yowmal xiyaamati. Nun amuñu cartable, amuñu bic, amuñu kaye. Nun askanu Langue de Barbarie yaakaar ñu leen lu may ñàkk daan.
Na yëgati loxo mu wax ni man de fi laa tourné monofilament laa amee. Xëy na politique bi nu bugg def jaaroon na fi ci ay état, mais ñemew nu ko woon laal. Ministre bi nag dafa ñëw ni ñett lii dana ko laal, dana touché askanu napp yi ci Sénégal yëpp, askan wi yëpp, indil nu nag confusion boo xamante ni kenn xamul fan la war a mën a yem.
Ñoom ñi nag ca quai de pêche bu Guet Ndar la ñu daal di dajee wax li nga xamante ni moo leen naqari, daal di jël ay kàddu itam li tax ka ministre bi nga xamante ni moo yore wàllu napp gi jàpp ni la mu wax bu fekkee ni sax tënku nañ ci yeneen i jafe-jafe mën nañ ko am ak ñi nga xamante ni ñooy waa Mauritanie.
Monofilament la ñu yor, moom la ñuy nappe. Li mu wax amul, li mu wax du dëgg, amul, du dëgg, amul. Te monofilament partout 718 côtes yëpp Sénégal moom la ñuy napp, moom la ñuy napp.
Seulement ministre bi si boppam moo ne dañu ne ma monofilament day yàq géej ba pare day continuer di napp.
En même temps day piéger yeneen espèce si géej gi, ba pare day polluer environnement bi. Loolu ñu bëgg koy indil na
Di jégalu ci élément boobu Ousseynou Diop doon ñu ci indil ay leeral ak nappkat ya nekk fële ca Guet Ndar ca Ndar. Dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu waxi ca leneen, gannaaw ay at yu bari ñi nga xamante ni ñooy plan d'alimentation territoriale di PAT bu Tëngéej, ñi nga xam dañu fas yéene doon jàppale ndaw ñi, rawatina ci mbirum nekkinu ndaw ñi ci l'école yeeg cantine yi ak yeneen ci ay jumtukaay yoo xam dina tax ba ñi seen nekk nekk lu mucc ayib. Moo tax nag ñu am ci lëkkaloo, waaye tamit ànd ceeg état bi yeneen ci ay gëstu gannaaw ab ndaje bi nga xam ne amal nañ ko ngir rek ni ndaw ñeeg rawatina jigéen ñi mën a amal souveraineté alimentaire nekk lu mucc ayib ca gox boobu. Ñu teewlu ci leeral geeg Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Seen loxo ci li nga xam ne moom lañu duppee plan d'alimentation territoriale bu Tëngéej. ONG yi nag di CICODEV Afrique ak GRDR xam na nag ne pare nañ ci programme boobile. Conseil départemental bi rafetlu liggéey bi nga xam ne amal nañu ko, di xam ne nag ne moom pare na ngir daal di yeggali lépp li nga xam ne nag mbébétoon nañu ko.
De plus en plus ñu ngi yokk, on monte en puissance et de plus en plus on fait le maillage du département. Ñu ngi def maillage du département bi pour fépp ñu yegg fa. Mais nag am na ay défis yu ñuy xaar ba tey, parce que nag soxla yi bari na, ñi soxla cantine bi bari na, mais nag mënuñu defagum ko fu ñu suñu doole fu mu toll. Lycée bi nga xam ne moo abrité cuisine centrale bi, lycée moderne, résultat scolaire yi fa nekk, proviseur bi moo ko waxal boppam, nee na résultat yi bokk na ci gën ci département bi, les meilleurs résultats yi nekk ci département bi. Ñu ne ko lan moo ko waral, mu ne ñott na ne cuisine centrale bi lycée bi di abrité bokk na ci.
Teewoon nag ci ndaje mi, responsable des projets bu GRDR rafetlu nag taxawaay bi nga xam ne askan wi daal nañu koy am, tax nag muy sàkku ci état bu Sénégal mu gën a suub loxoom nag ci programme yi nga xam li ko tax a jóg mooy fexe ba askan wi di mën di am lekk gu sell.
Question bi ñuy laaj mooy bu fi partenaires yi jógee, naka la cantine yi joxe. 5 at a ngi nii ñuy accompagner conseil départemental di ci jàpp, parents yi jàpp ci, entreprise yi jàpp yi, mais tey ren bi mooy nekk dernière année bi nga xam ne dañoo bëgg a bàyyi. Moo tax ñu xool ba xam est-ce que bu ñu demee dina mën a continuer. Ci loolu, boo xoolee financement bi, conseil départemental la, mooy les collectivités territoriales, mais aussi parents yi nga xamante ne nii ñoom ñoo yor seen i doom, ak li nga xam ne mooy entreprise yi nga xamante ne nii ñoom ñoo war a jàpp ci li nga xamante ne nii mooy développement local. Mais ci kaw loolu tamit am na loo xamante liggéey bu ñuy def ak ministère de l'éducation bi nga xamante ne nii moo jëm ci naka la ñuy accompagner état mu am benn politique boo xamante ni politique de cantine scolaire la, parce que cantine mënuñu koo wax sans les subventions.
Ay cuisine centrale nag daal nañu koy sos ci département bi, ba tax sax ñuy mën a jox lu tolloog 5000 ci ay plat bés bu Yàlla sàkk ndongo yi nekk ci yenn école ak lycée yi nga xam ne tànn nañu leen.
Jaajëf. Ñu wax ci leneen, jàll ba boori Linguère ca région bu Louga. Foofu nag daanaka chef de village yi ñoo booloo ab kuréel duppee seen bopp Kaaraange. Ñoom nag li ñuy xeex mooy mbirum càccum jur gi ak i tamit fexe ba booloo am wala ak déggoo am ci diggante baykat yeeg sàmmkat yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Jafe yi am diggante baykat ci arrondissement bu Yang-Yang, chef de village ak maire teg nañ kuréel gii di Kaaraange. Li ko tax a jóg rek mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi daal di xeex lii di càccum jur gi, gor yi ni gor garab yi ak jafe-jafe yi am diggante baykat ak sàmmkat.
Waaw, kuréel gi li tax ñu sos ko mooy bëgg lu baax rek, bañ lu bon, dëkk ci di xeex lépp loo xam ne lii luy yàq la, dëkk ci di xeex ngir am ndam ci lépp luy defar àdduna, surtout nag ci ñett yi nga xam ne moo ñu gën a ñor ñun waa àdduna, waa Sénégal, waa Jolof ak partout Sénégal, muy li ñuy wax wàllu sàcc gi ak wàllu environnement bi ak wàllu li nga xam ne moom moo di baykat yi, seen naqar yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteeg ak seen mbokki sàmmkat yi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteeg heure bu nawet jotee. Loolu moo waraloon ñu sos kuréel gi.
Ñu daje woon ci dëkk bi di Ndoj, chef de village yi ñoom ñëpp jàpp nañ ne dootuñu fajal seen bopp, waaye nag dinañ renforcer li nga xam ne moo di sécurité bi, lëkkaloo ci ak kilifa yi ci benn réseau d'alerte boo xam ne dinañ ko créer diggante dëkk yi. Ñoom ñëpp fas yéene nañoo sensibiliser population yi ci li nga xam ne nii moo di aar alam bi.
Tey ki bépp béykat wala bépp sàmm tey am na jur, te vraiment am nañ leen métti lool ci doomu aadama yi nga xam ne dañ ñëw di jël seen jur gi di ko yóbbu hors site. Loolu Kaaraange am na ci taxawaay boo xam ne képp ku jël sa jur dana ci def rôle bu am important, comme quoi que nañ ko dugal ci groupe WhatsApp bi, informé ko fépp waay mën a nekk, jóg def ci sa kéemtulaay kàttan.
Incha Allah boobu feeñul tamit, ah, Yàlla mën na cee def jàmm ëllëg, tôt ou tard bu si wërsëg nekkee, Yàlla mën naa def mu feeñ.
Gouvernement bi, ñun ñoom la ñuy jàppale, waaye ñoom itam nañ ñu jàppale ba képp koo xam ne kii wàcc na yoon, nañ ko teg ci yoon, la yoon wax ci moom ñu def ko ca, te bayi raayante bi, bayi ragalante bi, bayi li nga xamante ni li tegul ci siraatal mustaqim.
Ñu fas yéene joxante seeni yoxo. Chef de village yi ñoom ñëpp jàpp nañ ne dinañ liggéey ak ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi, rawatina agent eaux et forêts yi nga xam ne nii ñoom ñooy aar àll bi.
Mamadou Moustapha Ndiaye, ñu wax ci leneen ci wàllum diine ca Kolda. Daka bu ren bi mooy Daka bu Medina Gounass, jàpp nañ ko 26 ci weeru avril, fas yéene dem ba 5 fan ci weeru mai ci atum 2025 bi moo fas yéene nekk édition wu ren bi. Ci waajtaay gi la ñu toll, moo tax autorité yeeg yenn ci kilifa yi amal nañu ab CRD, waxtaanee nan lañ mën a def ba taalibe yi mën a ñëw ci Daka ak ren gi, amal ñaan nekk lu mucc ayib, waaye tamit lii di courant ak ndox du mu bañ a manqué. Ñu teewlu ci leeral geeg Abdoulaye Diallo.
Daakaw Medina Gounass bu ren ji ñu ngi ko fas yéene amal li ko dalee 26 ci weeru avril bi ba 5 fan ci weeru mai bi ñu dogmal. Ca noone la ñu oote ndaje képp ku bokk ci kuréel bi ñu duppee comité régional de développement ngir waxtaane lépp lu soxal waajtaay yu bile xew-xew diine, te gouverneur diwaanu Kolda daal di jiite boobu ndaje.
Préparation Daaka Médina Gounass, ñun am fi daje ak comité d'organisation bi muy Dental Daaka, ki ko jiite di seen porte-parole, ki ko jiite ñëw teew fi, ki seen porte-parole aussi weccoo ak ñun li nga xam ne nii moom mooy li seen li ñuy laaj administration, li ñu bëggoon état jàppale leen ci. Alors li leen état war a jàppale nag te mu nekk ci loxo service régionaux yi fii ak services départementaux yi ak services locaux yi, lépp dégg nañu ko, te service yooyu nga xam ne ni ñoom la ñu sollicité, ñoom ñëpp joxe nañu ay engagement yu ferme, joxe nañu ay engagement wax ne lépp lu ñu defoon daaw mu dox dinañ ko defaat ren wala ñu gën ko yokk. Lépp lu ñu defoon daaw te mu am ci lu sooxe aussi dinañ ko jéem a xool ba fi sooxe woon ñu jëm ko joyanti.
Waa Dental Daaka di kuréel bi yor lépp lu soxal organisation Daaka bi, ñoom it ñoo ngi woon ca bile ndaje.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax bu ñu Yàlla mayee ñi teewee CRD bi nga xam ne dafa toog pour jàppale ñu pour liggéey bu jëm si wàllu Daaka bi ñu jëm, bi nga xam ne mu ngi démarré fii ak 12, dajook 26, 26 si weeru avril bi ñu nekk nii. Gouverneur bi ak service yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Tey ji xool nañ point yëpp, xool nañ mbir yëpp, faram fàcce nañ ko, xool nañ boor yi. Te lu mu wax dal na suñu xel.
Li gën ko bari ci ñiy ñëw ci Daakaw Medina Gounass, cette troisième âge la ñu bokk. Loolu waral wàllu wérgu yaram askan wa ca biir Daaka bi bokkoon na ci liñ fi doon waxtaanee.
Ñu jógee ca boori Kolda yegg si fii ba Diourbel. Ñii nag ab mouvement la bu duppee seen bopp social àndu jaam ñi. Ñoom nag dañu taxaw temb fas yéene jàppale ñii di waa Palestine ci jafe-jafe yi nga xamante ni gis nañ ni ñi ngi koy dund ci jamono ji. Moo tax ñu amal ay ñaan, waaye tamit di woo nguur gi nan lañ mën a dimbalee ña nekk fële ca Palestine. Ñu teewlu ci kenn ci ñoom ci ay kàddoom di Baye Saliou Dieng, ñu jiite mouvement boobu di àndu jàmm ñi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Xam ne moo ñu fa dajale mooy lu soxal waa Palestine, ndax ku ne xam ne waa Palestine suñu mbokk lan, ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan: innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Yàlla nee na jullit jullit mooy mbokkam. Te dégg nañ ci Serigne Mountakha Bassirou mu ne sa mbokku jullit bu nekkee ci ay jafe-jafe, maanaam da nga ciy xeex ak sa doole. Soo mënul loolu nga àddu jëmale si, fekkee mënul loolu nga métti ko ci sa xol. Te jàpp naa ne ñun suñu kàddu naam nekkul kàddu international, waaye suñu kàddu am na mën naa àgg fenn fi. Ba tax na loolu moo waral ñu ne nañ invité sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ngi si Jurbel, ñu invité sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ngi si Cheikh Anta, ñu daje jàngulu ay kaamil, ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Palestine. Ndax Yàlla nee na waat si Alxuraan: la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla nee na ñaan leen ma ma may leen, waaye ngeen sant ma dolli leen. Kon nag jàpp naa ne bu ñu demee ba jaaxle ba jàq, am nañ droit dellu ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñaan ko suñuy soxla. Bu loolu jàllee, ñu ngi leen maanaam mu ñëw jàppale waa Palestine si bépp anam nag ak lu mën dem, parce que gis nañ yeneen réew yu jógee feneen di ñëw di leen jox ay dund ak yu mel noonu. Bëgg nañ état Sénégal def comme noonu tamit.
Mu nekkoon kàddug Baye Saliou Diop, ki ko Baye Saliou Dieng, ki ko doon taataan di Babacar Diouf.
Ñu jeexaleek tàggat yaram mi nga xamante ni ci jamono ji quart de finale retour Ligue des champions yi, Dortmund ci digganteem ak FC Barcelone moom moo jiitu 1 bal ci dara. Daanaka jàll nañu ci mi-temps bi. Waa Aston Villa di jàkkaarloog ñii di waa Paris Saint-Germain moo koy dalal. Ñii di waa Paris Saint-Germain ñoo jiitu 2 bal ci 1. Daanaka ñoom it ñi ngi ci mi-temps ci quart de finale retour bu Ligue des champions. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi. Nees tuut Chérif Diop dina fi teew ci boori 20h ngir rek yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Jaa ngeen jëf, wéy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.